Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di leen jaajëfal bu baax, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi topp suñu waxtaan yi ñuy waxtaan jamono ji mu jëm ci wàllu aj Màkka ak yi nga xam ne moo ci aju. Fa am koo xam ne am na yéene aji ren, moom danaan waxtaan wi amal na ma solo ndax dama bokk ci ñi aji. Waaye ab jullit moom xam lépp loo xam ne aju na ci wàllu diineem, donte àggagu ca mu doon lu tegu ci loosam ci mu war koo def wala mu naal ko ca saasa, xam nga rek ak jaamu yàlla la te tiyaaba yu rëy ci nekk. Yal na yàlla fay ñu, maanaam fayal ñu ñaari groupe yooyu yëpp. Mu mel ne ñi ngi doon waxtaane ki nga xam ne daa war a dem aji ba dogu nag ci war a dem. Indi woon naa ci ay tomb, waxoon ne li ci jiitu mooy waajal nag jumtukaay yi tukkeem te wàkkilu ci boroomam. Booy génn sa kër nga julli ñaari rakkaa, jàng ci alfatiha, qul yaa ayyuhal kaafiruun, fatiha ak qul huwallahu ahad. Jaaroon naa ci ba ñëwoon nag ba agsi ci boo demee ba yéeg ca yéeguwaay ba, tàmbalee ko ci li nga yéeg ci kër gi dem ba ci ki nga xam ne day dugg ci avion. Loolu ay ñaan la, ñaan la goo xamante ne moom du aj gi dong ko moom, waaye ñaanu kuy tukki la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwut jullit bi ci seen saa ci lenn lu muy def lu dul ni rek wax na ko lam cay ñaan. Booy dugg sa kër am na ñaan goo war a ñaan, boo xëyee di liggéey bi ngay génn am na ñaan goo war a ñaan. Noonu lay walaabule booy dugg ci sa biir bureau ñaan gi ngay ñaan. Waaye kii tukki wala boo kii xëy di dugg ci otoom buy dugg ñaan gi muy ñaan, buy wàcc ñaan gi ngay ñaan. Kii dugg ci avion ñaan gi muy ñaan, buy wàcc ñaan gi muy ñaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwut dara ci loolu ci wàllu ñaan. Ki ti sooli li muy wax, ku dégg ku ti sooli li muy wax, ku ubbule lu muy wax, bu dara daanoo looy wax, boo gisee loo ragal looy wax, boo gisee loo xemme mu neex la looy wax, boo gisee koo xam ne xëy na daa amum nattu nga yërëm ko looy wax. Yooyu yëpp lislaam bàyyiwut dara. Dama ne yonent bi bàyyiwut sax ba buñ suulee nit sax ba won ko ginnaaw mu ne ko bu malaaka mi ñëwee na nga ko wax nangam.
Bu malaaka mi ñëwee, bu la laajee nangam, nanga ko tontu nangam, ndax bari yërmande ak matal mission bi nga xam ne moom la ko borom bi subxanahu wa taala dénk. Moo tax ginnaaw bi nga génn sa kër, na nga ñaan ñaan yooyu. Boo demee di yéeg ca warukaay wi, mooy xam oto bi lay yóbbu, waaye rawatina nga yéeg ca avion ba, boo yéeg na nga wax: bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Boo yéegee ba toog, nga wax: subhaana allasi saxara lana haadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Nanga ko wax boo yéeg, boo yéegee ba toog nanga ko wax. Ñaan yu gudd la, xam naa jàngi ko nii mën naa xaw a jafe, waaye ñu jaar ci jombut. Booy déglu waxtaan wee ko dégluwaat, wala nga yëgee ci ne am na ñaanu kuy tukki. Bu ko defee, boo ko laajee say guide ci formation yi ngay def fii bala ngaa dem, mën nañ la ko wax. Boo ko xoolee, mën nañ la ko bindal itam. Mën ngaa ñaan: allahumma inna nas'aluka fi safarina albirr wa taqwa wa min al amali ma tarda. Yàlla, maa ngi lay ñaan suñu tukki bi ñuy tukki, mu doon tukki boo xam ne tukki mbaax la, waaye doon tukki boo xam ne tukki yokku ak ragal yàlla la, ak jëf yoo xam ne jëf yoo gërëm la. Ba ñaanee jeex. Ñaan yu gudd la, ñaan yu gudd la. Yal na yàlla defal ñu tawféex bañ àgg ca jàmm. Boo demee bay wàcc ca avion ba, wala yow mi jël ñaan gi ci leneen lu dul aj jëm ci dëkk, booy wàcc na nga wax: rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Loolu mooy liimaayu kuy tukki ba àgg ca dëkk ba nga jëm. Boo ñëwee ba àgg ca dëkk ba, bay wàcc ci oto ba, na nga ñaan ñaan googu: rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Boo wàccee say bagaas nag ba teg ci suuf, nga wax: bismillah, tawakkaltu ala Allah, a'uuzu bi kalimatillahi taammaati kulliha min sharri ma xalaq, salaamu ala nuuhin fil alamin. Ñaan yu bare bari la, dama la ciy joxoñ ay joxoñ yu mel noonu, dama la ciy joxoñ joxoñ yu mel noonu, ndax des na yu baree bari yoo xam ne du jeex. Ki nga xam ne day aji kon, départ na Sénégal, ñu ànd kon, jóge na këram gannaaw bi mu jullee ñaar rakkaam yooyu, dugg na ci taxi bi wala oto bi koy yóbbu wala bis bi nga xam ne pèlerin yëpp ñoo ko bokk, dem aéroport, jël avion, wàcc Madinatul Munawwara. Ñu ëpp ci réew mi bu ñu dem Madina la ñuy wàcc, léeg-léeg am ñu wàcc Jidda waaye bariwut. Madina dëkk la bu ñuy wormaal, dëkk la bu ñuy jox wàccuwaay, dëkk la bu ñuy yëgee cofeel ca ka fa tëdd di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Danaa ñëw ci waxtaanu boppam ci nan la ñuy siyaaree yonent bi ak yi nga xam ne moo ci aju. Ki nga xam ne day aji, bu ñëwee Madina, fan yam fay def, loolu fani siyaar la, fani siyaar la, fani barkeelu la, waaye fani yokku la cofeel ci ko baax ki sallallahu alayhi wa sallam. Waaye aj gi tàmbaleegut, maanaam duggagut ci biir aj gi, waaye xam nga am na yum doon def ci Sénégal gi te demagut. Kon boo déggee ñun la li nga doon def Madina taxagut mu bokk ci aj gi, ndax aj gi tàmbaleegut, kon asemaak li nga doon def Sénégal. Waaye yooyu yëpp moom la ñuy boole di ko tudde manasikul xaj. Nga xam ne aj Màkka benn paquet la boo xamante ne ay jëf yu yaatoo ci nekk, yu bari yu bari. Waaye dëgg-dëgg aj gi nag moom mi ngi tàmbalee ci li ñuy wax amalul xaj, nga xam jëfi aj gi, nga xam ne dañ ñaan lii mënu cee ñàkk, lii mënu cee ñàkk. Dafa am yoo xam ne nag ay muxaddimaat la, muxaddimaat la li amalil xaj wa istidaad li duxuli fiihi, maanaam yu ñu jiital la ci jëfi aj gi ak yoo xam ne wàccaay la ngir wàccee tàmb, ngir wàccee tàbbi, ndax riyaay gi nga xam ne moom la aj Màkka rëy ak solo si nga xam ne moom la am. Waaye jëfi aj Màkka moom mi ngi tàmbulee ci armal, mi ngi tàmbulee ci armal, fala aj tàmbulee. Aj Màkka mi ngi jeexe ci tawaaful wida bi nga defee tawaafuk tàggatoo. Loolu yooyu yëpp moom la ñuy boole tudde ko manasikul xaj, maanaam ibadatuhu Wa sha'airahu. Waaye yi ma jiitaloon nag mel ne tuub, mel ne delloo àq yi, mel ne tàggoo, mel ne jubóog ñi nga xuloo woon, tàggoog say mbokk ak say dëkkandoo, julli ñaari ràkk bala ngaa génn sa kër, yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ni yu jiitu la, ñu jiital ko ci aj gi di ko waajale, waaye tàbbeegoo ci. Kon ma tàbbi ci aj gi ci njàngale mi, yeneen ni ci des nag luñ dem rek ba war caa dellu si waat, ñu dellu si ca, rawatina Madina ak yenn ci comportement yi nga xam ne war nañ ko faa amee ci dëkk bu tedd boobu nga xam ne fa la sayyidil wujud tëdd, sallallahu alayhi wa sallam. Jëfi aj Màkka yi nga xam ne moom la ñuy jëf, ay jëf la yoo xam ne jëf yu bari la. Léeg-léeg ñu di ko tuddee ponk, wala maanaam loo xam ne farata la, waajib, ak loo xam ne sunna la, ak yoo xam ne dañuy wax ne lu ñu sopp la, lu ñu sopp la. Am na loo xam dañuy wax ne ponk la, muy ar ruknu, ñenn ñi di ko wax al fard, muy farata. Ñaar yooyu ñoo bokk maanaa, muy loo xamante ne lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk la ci nit ki def ko ci aj gi. Nga xam ne bàyyi gi day yàq aj, bàyyi gi day yàq aj. Xaw tuuti ko nga ne mëneesu koo jañe ci tuural ko deret wala yu demee noonu. Am loo xam ne nag moom du yàq aj gi, maanaam bu xewee nit ki da koy tuural deret, maanaam dañ ko daan da ngay rey ab gàtt, boo ko mënul da ngay woor Makka 3 fan, boo ñëwee Sénégal wala réew ma ngay dellu nga woor 7 fan, mottale ko muy 10 fan. Bu fekkee sunna la nag, mooy loo xam ne moom bàyyi gi du yàq aj gi, léeg-léeg sax mu dem ba bàyyi gi du àgg ci tuur deret, waaye day wàññi tiyaaba. Ki ko bàyyi te tey ko nag moom loolu beneen atte la am, ndax sunna kenn du ko xeeb. Man raxiba an sunnati fa laysa minni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale aj. Aj Màkka jiitu woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yonent yàlla Ibrahim, yéefar yi sax daan nañ daje jamonoy aj di ko defee ca nañ ko daan defee. Am ñoo xam dañ daan ñëw di darngu, am ñu ñëw def yaramu neen, am ñu ñëw di wër di fecc. Loolu moom ci cosaan lu ne am na. Waaye bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee nag moo ñu jàngal nii ñu koy defee. Bi mu ko defee ba noppi ne jàppe leen ko nii ma ko defee, ngeen koy defee nii. Jàppe leen ko nii ma ko defee, ngeen koy defee nii. Kon ca biir da ca am yoo xamante ne ay sunna la yoo xam ne alayhi salaatu wasalaam noonu la ko defee woon, ñu war ko caa roy. Am yoo xam ne da koo digle nag mu nekk sunna mu akkadaya, ak yoo xam ne dañ ko caa sopp rek, ak yoo xam ne ay ngëneel la ca, ak yoo xam ne ay ngëneel la ca. Defe naa leeral masoon naa fee waxtaane lan mooy sunna bañ xam ko, lan mooy luñ sopp, lan mooy ay ngëneel. Mbokk yi, ki nga xamante ne mi ngi Madina te war a dugg ci aj gi, ma wax ne la aj Màkka mi ngi tàmbalee ci armal, mi ngi tàmbalee ci armal. Armal mooy ponku aj bi njëkk, ñu koy wax al ihram. Al ihram bul jàpp ne col gi dongu la, maanaam bu dee góor woddu gi muy woddu ak li muy jël làmbaayoo ko. Bu weexee moo gën, bu dee couleur bu weex moo gën, waaye bu nekkoon beneen couleur it ayut. Waaw, waaye bu weexee moo gën, danaa ci ñëw. Bu fekkee jigéen la, sartaluñ ko loolu, waaye ihram mi nga xam ne mooy armal te bokk ci ponk yi, waaye nekk ponk bu njëkk bi ci aj gi, li muy tekki mooy tabbi gi nit ki di tabbi ci benn ci xeeti aj yi. Waaw, tabbi gi nga xam ne moom lay tabbi ci aj gi, tabbi gi nga xam ne moom la ci tàggi, maanaam yéene ji nga xam ne moom lay yéene di ca dugg day ànd ak armal gi. Armal daa am cek, daa am cangaayul armal, nga xam ne kii armal day sangu, mel ne kuy sangu janaba. La ko wutalee ci sangu janaba mooy sangu janaba day am xubbeeku ndax nit ki daa taq sobe, bu dee janaba ji sobe ji taq la. Waaye bu dul loolu day sangu, day wat ay karawam, mën naa dagg ay weexam bu ko neexee. Bu noppee daal di woddu làmbaayu. Am na ñaari rakk yu muy julli, daal di yéene, te yéene gi mooy tànn aj gi nga xam ne moom la bëgg a def, tànn aj gi nga xam ne moom la bëgg a def. Kon loolu da nga ciy dégg ne aj Màkka kon daa am ay xeet. Da nga ciy dégg ne aj Màkka du genn aj dongo, du genn aj dongo, dafa am ay façon, dafa am ay wuute ci biir. Dafa mel ne boo ma ne woon xeeti aj yi, anwaaul aj ji wala anwaaul ihram, ma waxe ko noonu, da nga naan ñett la, ñetti xeet la. Am na boo xam ne al ifraad la tudd, am boo xam ne atamattu la tudd, ak boo xam ne Alxiiraan la tudd. Ifraat mooy ki nga xam ne day armal, waaye li muy yéene mooy aj kese, aj kese. Waaw, al ihram bil xajji faqat, maanaam aj kese lay def moom. Aj kese ku koy def, xam nga ne kooku du rendi am tabaski, maanaam am hëd yu lay tudd foofa, du ko rendi, waaye du umra, aj dong lay def. Bu dee ku ñu jóge Sénégal ñun te jóge Madina, wala ku jóge Madina jëm Màkka, fi ñuy wax biiru Ali wala Abyaara Ali wala Zul Xulayfa, foofa lay yéenee, foofa lay armale nii ma waxee. Léegi ni jamono bindoo, nit ki mën naa sangoo otelam, woddoo fa làmbaayu. Bu oto bi dawee jëm Màkka ba ca yoon wa, ba agsi ca jàkk ja, barab bii ma lay wax te koy tuddee Zul Xulayfa, ñenn ñi di wax Abyaara Ali, foofu lay tànne aj gii nag mu war a def ci aj yi, ñetti aj yi mu tànn ci benn. Nga xam ne day julli ñaari rakaa, rakka bu njëkk bi mu jàng alfatiha teg ci xul yaa ayyuhal kafirun, rakkam ñaareel mu jàng alfatiha teg ci qul huwallahu ahad. Bu noppee daal di tànn aj gi mu war a def. Su fekkee ifraat lay aj, day wax na woytu xajjan, na woytu xajjan, maanaam yéene na maa aj, wala labbayka bi xajjin, wala labbayka xajja. Yooyu yëpp dañ koy wax, labbayka allahumma labbayk, labbayka xajja. Am ñu wax ne na woytu xajja, waaye li ma bëgg a wax rek mooy yéene ji mu yéene mooy day yéene aj ajuk ifraat. Loolu mën na laa bañ a sonal lool. Li la yitteel rek mooy nga jàng ñetti xeeti aj yi ba xam ifraat mooy lan, ku koy aj lan ak lan ngay def, tamattu mooy lan, ku koy def lan ak lan ngay def, xiraan mooy lan, ku koy def lan ak lan ngay def, ba yëpp leer ci sa bopp ñett yi nga tànn ci benn. Xam naa nag léegi tey nga ne ma ban moo ci gën, waaye yëpp a gën. Ban moo ci gën a baax? Yëpp a baax. Ban laa ci war a def? Bi la ci gën a jubu, bi la ci gën a jubu. A tamattu day am umra ak aj, day am umra ak aj ak rendi. Waaw, ak rendi. Xiraan day am aj ak umra ak rendi. Ifraat nag moom aj képp lay am, waaye du am rendi. Ki tamattu bu armale Madina, bu ñëwee Màkka ba def tawaafam googu, ba def umraam ba noppi, bu dee góor la day dindiwaat armal ga lem denc, solaat yiree aadaam, bañ war a dellu mun na ca bisu juróom-ñetteel ba mu armalaat ci otelam, door a dem mun na yendu fa, xëy suba dem bisu juróom-ñeenteel ba Arafa, bisu fukkeel ba mu dellu si àggale li nga xam ne mooy ak ajam. Kon diggante bi am na noppalu boo xam ne da ciy summi ay armalam, dese ay yéreem. Ki def ifraat nag moom du taxalikook armalam, maanaam bu armalee fële ca Madinatul Munawwara ca bureau Ali, bu ñëwee Màkka it moom lay continuer ba aj gi di jeex. Loolu genn la ci wuute yi, loolu benn la ci wuute yi. Kon ki nga xam ne day armal, maa ngi ci armal laa nekk, waaye ñetti xeeti aja am, te armal muy indi yéene. Moo tax bu ñëwee ca fañ koy defee ca Zul Xulayfa wala bureau Ali, ndeysaan, bu dee bañ cay nekk dañuy wax ne ana ñi nga xam ne dañoo war a def ifraat, ñoom ñëpp ñu ne ñoo ngi nii, ñun leen taxawee leen ne ñu dem taxaw na le. Ana ñi war a def tamattu, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne taxawee leen ne. Ana ñi war a def xiiraan, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne taxawee leen nii. Kon ñetti groupe a ngi nii boo xam ne kenn ku ne ci ñoom aj gi leeroon na ci sa bopp ba tànn nga ci genn. Léeg-léeg ñu dolli ci beneen laaj mooy ana ñi ñëw nag di ajal nit, nga xam ne ñoom ajaluñ seen bopp waaye dañoo ñëw ajal si nit, masoon nañoo aj waaye tey dañoo ñëw ajal si seen wayjur, wala am na daal koo xam ne dafa faatu wala ku am ngànt ba mënta ñëw, moom lañ ajal si. Ñu ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo war a def ifraat, wax leen ni ñuy yéenee, nga xam ne da ngay wax ñëpp wax, buñ noppee ñoom ñëpp yéene nañ. Dem ca ñay def tamattu defe ko noonu, dem ca ñay def xiiraan defe ko noonu, ñëw ci ñi nga xam ne dañuy ajal nit, wax leen ni ñuy yéeneele koy ajal nit, ni nga koy yéenee. Bu ko defee ñu daal di koy yéenee noonu daal dem. Mbokk yi, loolu ab buntu la, ab bind la boo xam ne bind bu ama am solo la bu jëm ci wàllu aj Màkka, waaye jëm ci ni nga xamante ne noonu lañ koy defee ak ñetti xeeti aj yi am. Ma benn benn laatal la ko. Bu dee al ifraat moom waa ji day armal, armal mooy yéene, al ihram du col gi dongu. Bu dee góor nag day sol, day woddu, Làmbaayu, waaye dootu solati luñ ñaw, du lum jiital, du luy tegu ci kaw, dootu solati dara luñ ñaw. Danaa ñëw ci ku armal yiñ ko tere incha allahu taala ci bind yi. Mu ne maa ngi yéene aj, nga xam ne li muy yéene mooy aj dong, na woytu xajja wala labbayka bi xajjin. Daa taxaw nag fas yéene matale nag li nga xam ne mooy manasikul xaj yépp gannaaw bi mu armale ba noppi. Mooy ki nga xam ne ifraad la def, moom aj dong lay def. Ki nga xam ne moom ajuk tamattu la jël, nga xam ne aj la wala umra la gu ànd ak aj ba noppi, diggante bi am na summeeku, waaye da ngay rendi. Kee nag moom du rendi. Rendi mooy rendi fa am hëd yu ay xar lay doon yoo xamante ne ay ticket lay doon. Léeg-léeg buñ doon dem, ñoom imaam Assane Cissé Seck danañ gëstu ba xam ne naar yi kat proposé na ñetti njëgi xar yu bokkut. Am na xar moo xam ne dañ naan la 450 rial lay jar, léeg-léeg ñu ne bii 600 nangam lay jar, léeg-léeg ñu ne bii nangam lay jar. Léegi nag yow yaay xool li tolloog sa man-man nga jënd ko. Boo koy jënd aw ab ticket ngay dagg. Boo daggee ticket bi, yëgal ne jënd ngam xar, yëgal ne it rendi nga ko muy sam hëd yu. Léeg-léeg ci agence yi am na ci ñoo xam ne danañ laajaat ci xar yooyu ay lim. Buñ delloo Màkka ba ci hôtel yi, ñu yóbbu ko ca barab boobee, lakk ko fa, indiwaat xéewloo. Waaye léeg-léeg mën nga ko bañ a yittewoo, ndax yu mel noonu mën naa am ca dal ya ba mu doy sëkk. Waaye gis nga ne mooy xar yi nga xam ne léeg-léeg Sénégal gii nga gis ñu ko fiy séddale wala ñu koy séddale ci réew yi nga xamante ne yittewoo nañ ko. Yooyu mooy yeñ fa rayoon. Loolu nag moo war ki nga xam ne day aj, aj gi nga xam ne mooy aju tamattu ak aj gi nga xam ne mooy aju xiraan. Tuddut am tabaski ci ñoom, waaye am hëd yu la tudd ci ñoom, hëd yu la ñuy rey. Ki nga xam ne aji wut nag, tabaski da koo war moom. Moom tabaski mooy sunnaam. Kii aji te def ñaari aj yi, moom bu bàyyiwut am xar Sénégal it, amu ci bàkkaaru ñàkk a bàyyi xar, lu dul ne mu bàyyi njaboot, te loolu nekk yoo xamante ne nii ci sagi bis bi la bokk. Kon tamattu mooy waa ji day yéene umra ak aj. Ñenn ñi ne day wax ne nawaytu umratan, wala mu wax nawaytu umratan wala labbayka umratan mutamatti'an biha ilal hajj. Nga xam ne noonu la ko yéenee. Saa yoo ko waxee nag, na nga wax allahumma yassir xaali wa taqabbalha minni. Maam yéene ji na ànd ak ñaan yàlla, maa ngi ñaan yàlla na nga ñu ko yombalal te nangul ñu ko. Waaw, yàlla na la ko yàlla yombalal te nangul ñu ko, yàlla nañu yàlla yombalal te nangul ñu ko. Loolu dañ koy ñaan, labbayka bi umratin wala yu demee noonu. Kooku bu ñëwee Màkka mooy ki def tamattu ba tawaaf. Tawaaf googu muy tawaaf moom, bu agsee tawaaf googu umra la ci moom, ndax moom umra lay def ak aj. Bu tawaafee ba noppi, day julli maqaama Ibrahim, daw Safa ak Marwa, dagg dara ci karawam wala mu wat ko, daal di summi yére armalam yi, delluwaat sol nag yére yi nga xam ne mooy yére aadaam. Ki nga xam ne dafa def ifraat, moom bu ñëwee day tawaaf, waaye du daw Safa ak Marwa. Moom tawaaf gi mu doon tawaaf du umra ci moom, waaye day nuyu kaaba gi, day nuyoo rek. Day tawaaf, julli maqaama Ibrahim, naan sam-sam, dellu ci hôtelam, waaye day wéy di des ak armalam gi. Kii nag day summiwaat armal gi, solaat ay yéreem, dugg ci dëkk bi, lu mu bëgg a lijjanti mu lijjanti ko. Ba bis bi nga xam ne moom la ñuy wax bisu tarwiya, yow mu tarwiya ñëw. Bisu tarwiya mooy bisu juróom-ñetteel ci weer wi, ci weeru tabaski wi. Waaw, nga xam ne dañ naan suba la Arafa, bis boobu lay armalaat. Maanaam armalaat foofu du dara lu dul dafa defoon rek tamattu, maanaam da doon noppalu, moo taxoon ñi may ko mu dindi ko. Day daal di sanguwaat, wodduwaat, làmbaayuwaat. Diggante boobu mu sumeeku woon sax sol yére aada yooyu, moo tax sax ñi koy rendiloo nee nañ xët yu moom muy rendi ngir jeñ summeeku boobu ak colug aada googu ko waraloon. Moo tax alxuraan wax ne fa man tamattaa bil umrati ilal hajji fa mastaysara min al hadyi, fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayaamin fil hajji wa sab'atin ida rajaxtum. Daan ne tilka asharatun kaamila, dhalika liman lam yakun ahluhu xaadiri masjidil haram. Yal na yàlla may ñu ñu àgg ci ak jàmm, waaye jàppale mboolem ñi nga xamante ne am nañ yéene aji, yàlla jàppale leen bañ mën a taxawee seeni ponk, te yàlla boole ñu ci. Moom boo nekkee di ko jàngale ba ci biir rek nga commencé amaat ndeysaan yéene Commencé amaat xol bu ci nekk, rawatina nag boo amee yëg-yëgu ni nga ciy jàppalante ak mbokk yi, ndax day nekk ak jaamu yàlla ci yow, jaamu yàlla gu rëy. Yal na ko yàlla defal mboolem ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ te jël leen ñuy ànd ak ña nga xamante ne nii ñooy aji, ndax loolu sagub waa lislaam la, di sonn ci lislaam, di ci góorgóorlu ak di ko jàngale. Def naa bi Coupe d'Afrique bi di am ak Coupe du monde bi, gis naa ñi yëngutu ci football ñëpp ñu yóbbu leen, daggal leen i bee consultant yëpp dem, kenn ku nekk dem taxawu ji nangam. Aj màkk gi itam bu ñëwee, ñi nga xam ne ñoo am xam-xamu diine te xam ko dem taxawu ji ko, jàpp naa ne luñ fa gën a bari te gën caa def yitte ci jàppale nit ñi, mu bokk ci li tax mu gën a baax. Yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole sàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall. Xam naa bu ci kanamee sax, ndax bu dee tey la talaata, ci lay daje ak mbokk yi fii ci Séddo, ci masjid An Nour, ci kuuri aj Màkka yi bu 16h jotee. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu fay ko. Moom la ñu bàyyi mu ànd ak ñun ci jotaayu waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allah.